أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على كل حال. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا وحبيبنا وطب قلوبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها المستمعون الكرام، نحييكم تحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit, ginnaaw ban sant Yàlla, julli sangu-sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu nuyu bu gën a tedd si nuyooyu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ziyaara si àjjuma ju tedd ji, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñu ngi ñëw ak yéen comme niñ ko baaxoo defee waxtaanu àjjuma. Chaque jour ñu tànn benn tomb waxtaan si ak mbokk jullit yi. Tey nag ñu ngi ñëw ci tomb bu am solo, muy ci wàllu njaay ak jënd, assamaxatu fil bay'i wa shira, ak yi aju ci jaay ak jënd. Tabe ci jaay ak jënd dafa am solo lool. Jaay ak jënd dafa nekk lu am solo loo xam ne dafa bokk ci dunu nit ki. Moo tax lislaam da cee yaatal bu baax a baax a baax a baax. Baax na nag nit xam lan moo ci baax mu fexe koo bàyyi xel, lan moo ci bon mu fexe koo sori. Parce que nag lépp looy dundal, looy dundee dafa war a sell te laab te teey, parce que loolu dina sabab nga jege Yàlla, dina sabab tamit boo ñaanee Yàlla mu nangu. Kon nag tabe ci njaay ak jënd dafa am solo, laahi biir ci njaay ak jënd dafa am solo, bàyyi xel Yàlla ci njaay ak jënd daa am solo. An Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhuma, jeen ci Jabir doomu Abdillah, Yàlla na ne Yàlla yërëm, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: rahima allahu rajulan samhan ida baa wa ida ishtara wa ida iqtada. Axrajahu al-Buxaari. Parce que tey li tax njaay ak jënd bokk ci mbir yi ab solo, soo xoolee yonent yi alayhim salaatu wassalaam, ñoom ñëpp daanaka ñu ci ëpp ci ñoom jaay nañ, sàmm nañ. Li tax suñu borom defal leen ñu doon sàmm pour préparer leen ñu war a dékku mission bi, lépp lu ci xew. Moo tax ci biir sàmm bi ku dem ba mën a nekk ak ay mala, man leen a comprendre, mën a ànd ak ñoom, war ngaa dem ba mën a nekk ak nit. Kon loolu da ci am solo. Waaye tamit nag bu ci wàllu njaay ak jënd, di nga mën a saafawanteeg nit ñi, mën a dugalanteeg nit ñi, mën a muñ seeni lor, mën a muñ seeni jëflante. Kon ñaari yooyu dafa nekk yu am solo ba nit bu ci nekkee war na cee bàyyi xel Yàlla. Jaabir nag nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla yërëm na ja waajoo xam ne tabe na ci buy jaay ak buy jënd ak buy àtte. Waaw, maanaam sooy jënd nga bàyyi xel Yàlla ci la ngay jënd ak kan ko seq ak. Sooy jaay nga bàyyi xel Yàlla si li ngay jaay ak kan ko seq ak. Sooy àtte nga bàyyi xel Yàlla ak ki ko seq ak. Axrajahul Buxaari. Kon lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaan na ngir matal bor. Nee na an Abi Hurayra, jëleen ci Abi Hurayra te Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na matlul ganiyi zulmun. Ki Yàlla may mu am te mënta sañ amee bor nit ñi te yàggal ko, te Yàlla may na ko ginnaaw mu mën a fay, loolu tooñaange la. Maanaam tëdd ci boru jaamur tooñaange la. Fa ida utbia nag, bu fekkee tofaleef na, maanaam toppeef na, ahadukum kenn seen ala maliyin si ku yéex a fay bor, fal yatba nañ ko topp. Muttafaqun alayhi, way dëppoo nañ ci xadis. Maanaam yàggug bor tooñaange la, yàggug bor tooñaange la si koo xam ne am na te mën a fay, bokkut ak ki nga xam ne amul te mënul fay. Moo tax histoire bi ñu nettale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa ji ko lebaloon dégg yonent bi daal critères yi mu am ak mbaax gi nekk ci moom ak lewet geeg baax nga, moom amutoon intention sax ñëw fee ko yonent bi, parce que ñoom ñaar waxante nañ ba waxante weer bu dee, waaye bëgg a xam ndax li ñu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci moom. Ci la ñëw rek dugg ci yonent bi, fekk mu toog saxaaba yi, ñoom Aboubacar, ñoom Omar, mu agsi rek poñe yonent bi ne ko doo fay bor? Waaw, sama bor moom tey di ma ko fay bala maa génn. Waaw, wax fa waxee yu doy waar yu tàng.
Ba mu baree rek gaa yi bëgg a dal ci kawam, yonent bi ne leen déet, def leen nànk, sallallahu alayhi wa sallam. Ne leen wax leen ko ne ko buy fayeeku bor mu rafetal fayin ba, waaye wax leen ma man mii tamit ne ko ne ma naay fay bor. Kon nga gis na ne jàngale ne foofu njàngale mu rëy, maanaam yow mi yore bor, mi yoral nit ki bor, su fekkee ne am nga fay ko bala mu laa fayeeku si, su fekkee amoo tamit gis ko wax ko sa wax yu dëggu te jaar yoon, mu xam ne ne yow mii da fàtte woo ko, négligé woo ko, waaye jamono na mel noonu. Waaye nag bu fekkee am nga te man moom fay ko bala mu koo jël si. Kon jàngale ne fa loolu. Beneen bi tamit mooy yow mi nga xamante ni yaa ngi doon leble, ba ngay leble kenn fekkee wut, kon amal ngor gu tell ak rafet gu toll nii, booy fayeeku na rafet, te nga xam ne ne ki nga ko seq ak nit la comme yow, di gor comme yow. Bu fekkee ne daf laa wane yëfi gore di nag, su boobaa nag moom yeneen yi ciy topp moom moo ko sooke, parce que moo la wan yëfi gore di. Waaye nag ala kulli xaal li am solo daal mooy yow mi leb na rafet, yow mi leble na rafet. Su ko defee kenn ku nekk bu bàyyee xel suñu borom rek, mbir mi dana jaar yoon. Waaye tëdd ci boru jaamur, yal nañ ci Yàlla musal, te dafa bëri lool, mooy waral ñu dem bay saisir nit ki, di waral ñu dem ba nit ki du amati dara di dox, parce que àq yooyu noonu te fi mu gën a bëree gën a ëppee mooy liggéeyloo nit. Waaw, li yéen sans sana wax ne boo liggéeyloo nit balaa ñaqam di fer sax fay ko la nga ko liggéeyloo. Waaye ñun da ngay gis koo xam day liggéeyloo nit ba pare mu topp ci ginnaawam di daw guddi daw bëccëg, ne pourtant la ma ko liggéeyee jox naa ko ko ba pare, waaye moom de ba tey fayaguma, suba ngoon xaar, suba ngoon fu ma gis di daw. Lu ko fi jar ci àdduna, soo ko fayul fii danga ko fay fële, te fay ba nga koy fay fële moo gën a métti fayeeku fii. Kon tee nga koo fay fii balaa ngaa dem fële mu lay coûter cher, di la indil ay jeexi jaaxa, di la indil ay difficulté yoo xamante ni jëru ko woon. Kon nañu bàyyi xel ci fay ay bor. Waaye tamit nag muñal ki nga xam ne dafa ñàkk ak jéggal ko, kooku tamit ba tey yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Jëlee nañ ci Abi Hurayra, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne kaana nekkoon na taajirun commerçant yu daayinu buy lebalanteeg annaas nit ñi, maanaam muy lebalanteeg nit ñi. Waaw, commerçant boo xam ne dafay lebal nit ñi, nit ñi di ko fay, muy comme niñ ko xamee rek tey da ngay gis commerçant bu mag bi mooy lebal commerçant bu ndaw bi, muy dem di jaay di ñëw di dugal di fay di dugal, ñuy dugalante. Nee na fa idaa raa mu'siran, soo fekkee dafa gis ku ñàkk, qaala wax na li fityaanihi ñeel mbooloom ne leen tajaawazu jéggal leen anhu walis ko, laalla allahu amaana na Yàlla an yatajaawaza anna mu jéggal ñu, fa tajaawaza allahu anhu Yàlla jéggal ko. Kon lii la am solo la, maanaam yow mi Yàlla may kattan ak doole nga yor ay boutique, yor ay place, yor ay cantine, nekk businessman, nekk affaire man, nekk koo xam ne yaa ngi yor ay mbir yoo xam ne da ngay nekk di lebal nit ñi, nit ñi di ñëw di fay. Léeg-léeg nga gis ni ñoo xam ne dañuy xaw a doy waar, duñu fay. Ñenn ñi nag moom nekkul ñàkk fay, mais seen loxo moo jotul seen ginnaaw, maanaam dañoo amul lu ñu fayee, daanu nañ, ñu ngi ci ay jafe-jafe. Nee na ngalawaay sa xel na dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, commerçant bi muy wax, commerçant boo xam ne dafay lebalanteeg nit ñi, bu gisee koo xam ne dafa ñàkk dafay wax xaleem ya mu ànd ak na leen diw baal leen ko, jéggal leen ko, amaana ne Yàlla jéggal leen ci jéggal gi ngeen ko jéggal te jéggal ko moom tamit. Lii kenn ku nekk war nga koo jàngale. Waaye jamono ji ñu toll nag gis nañ ne def lu baax dafa jafe. Def lu baax ka koy def sax say mbokk ñoo lay njëkk a considérer ab dof, ñoo lay njëkk a ignorer, ñoo lay njëkk a tegee nele. Bëgg nañ defante, bëgg nañ def rokki ma rokki, maanaam fay ma jox ma rek ma jox la. Kenn defaltul ngir Yàlla. Mel ni alaxira duñu xaar, mel ni bàmmeel duñu xaar, mel ni la Yàlla waxoon wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna nnaas. Fan yi de moom nii lay windeeloo rek, al yawmu laka wal yawm wa al yawmu laka wa gadan wa wali, maanaam tey yow la, suba keneen la. Waaw, yawmun laka wa yawmun alayk. Waaw, yawmun laka wa yawmun alayk, maanaam am na bis boo xam ne tey yow la yaa moomee, waaye suba keneen la. Kon fexeel boo moomee mu rafet ba keneen bu moomee mu mën laa xoolee bët yooyu. Kon nit ki bu leblee ñu fay ko rek mu jooy na xam na ne la mu leblee ñaawoon. Kon ñu bàyyi xel bu baax ci wutin bi, waaye bàyyi xel bu baax ci jëflante bi, parce que nag inna ma al usri yusran, foo fekk ñàkk rek yomb yomb ci kanamam, waaye tamit foo fekk yomb yomb ñàkk ci kanamam. Moo tax ba ñu laajee bukki na ko kañ ngay mer, mu ne suma suuree, parce que damay xam ne xiif bi métti ak may xaar. Ñu ne ko fan ngay kontaanee, mu ne suma xiifee, parce Parce que damay xam ne suur bu métti mu may xaar. Kon loolu déggin la laaj. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, di bàyyi xel ci ñi ñàkk, ki jëflante ak yow nekk ci problème. Yaa xam boutique nga yor, yaa xam da ngaa yor école di jàngale, yaa xam da ngaa yor daara, yaa xam da ngaa yor société, yaa xam da ngaa yor loo mun a yor ci àdduna. Nit ñëw nekk ak yow ci ay problème ak difficulté, waaye bàyyi ko xel ci loolu mu nekk ak yow. Ba tey tamit nag bokk na ci njaay, ngeen bàyyi xel ne heure bi nga xam ne njaay dana nit ki war na cee bàyyi xel, muy heure waxtu julli. Léegi-léegi Yàlla def na ci njaay seytaane boo xam ne bu waxtu julli jotee daa mel ni nit ñi dañ lay dar. Képp kuy jaaykat bu xoolee bu timis jotee dafa mel ni ne ñëpp dañuy ñëw jóoru ci biir place bi, ba mooy boo moytuwul sax timis ga doo ko julli ci waxtoom, dafa lay mujj faat. Ndax lan? Ndax topp njaay meeg jënd mi. Te loolu nag moom day wàññi barke, day wàññi tamit barke ba war a am ci njaay mi. Te Yàlla wax na ci Alquran baada auzu billahi min alshaytani rajim: ya ayyuha alladina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla, ida nuudiya, bu wootee fee li salaat ñeel julli, min yawmil jumaa, si bisi àjjuma, fasaaw, na ngeen gaaw, na ngeen dox, ila dikrillah, jëm si wuy tur Yàlla boobu, woote boobu. Kon ngalawaay yow mi nga xam ne yaay ki gëm Yàlla te nangul Yàlla, bitig bi bu mu la tax a faat waxtu, bu mu la tax a julli ñàkk a julli ci waxtoom. Saa bu julli jotee amal fulla gu toll ni tëj sa bitig dem julli ji, te xam na ne loolu moo lay jëriñ àdduna, moo lay jëriñ alaxira. Mënoo nekk ci àdduna lekk lu dul sa wërsëg. Ku fi sa wërsëg jeex nga dem, ku fi nekk di dund rek xamal na sa wërsëg jeexagut, te kenn du ko lekk, yow kese yaa koy lekk. Kon jërul daw bay daanu, jërul salfaañe diine ji, waaye jërul tamit ñàkk wa julli ci waxtoom. Kon Yàlla da kaa wax ci bisu àjjuma, waaye généralisé na ci bis yëpp ak waxtu yëpp. Julli daal ëpp naa xalaata foye, te jaay ak jënd warulaa taxa ñàkk a fonk waxtu julli ak di ko def ci waxtoom. Yàlla nee na wadarul bay'a, na ngeen bàyyi njaay. Zalikum, loolu de, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen, in kuntum taalamun, su fekkee xam ngeen ko, su fekkee xam ngeen li julli mën a def ci yéen ak li julli mën a def ci seen njaay mi, kon doo leen ko caaxaan, doo leen ko fare. Waaye nag mu teg ci ne fa ida qudiyat salaatu, bu julli gi demee ba pare, fantashiru fil ardi, tasaaroo leen ci suuf, wabtagu min fadlillah, ku nekk dabu sa wërsëg. Waaye nag loo leen dabu seen wërsëg, war dabu seen wërsëg, loo leen nekk si njënd ak njaay, wadkurullaha, na ngeen tudd Yàlla, kathiran, lu bari, laallakum tuflixun, ndax Yàlla di leen jéggal. Kon nga gis na ne foo nekk sa làmmiñ ba dee fa tudd Yàlla, muy tooy ci sa xol, ngay dellu ci Yàlla foo toll. Kon njaay ak jënd tamit jaamu Yàlla la. Boo ci nekkee fexeel ba defee ko ni ko Yàlla bëggee, ndax nga am si yoolu Yàlla. Ba tey Yàlla mi wax tamit di tëkku ñi nga xam ne dañuy yor ñaani nattukaay, nattukaay boo xamante ni suñu jënd bi la ñuy jëndee, bu ñu jaay bi la ñuy jaayee. Yàlla di leen tëkku ci suuratul mutaffifin na waylun, xur ñeel na. Xur nag buñ ko waxee mooy benn place bu xóot, comme tey ni ngay gisee fii ñu ne pax bi ak a xóot, place bu xóot, pax bu xóot ci biir sawara. Yàlla préparal na ko. Ñan la ko préparal? Lil mutaffifin, ñi nga xam ne tey dañuy nekk di natt, mais maanaam seen biiri natt nag dafa am ñaari façon natt. Dañuy na am natt boo xam ne dañuy notal taat bi ba mu not, bu ñuy jënd, bu ñuy jaay boobu la ñuy jaayee. Am boo xam ne dañuy dóor taat bi ba mu xóot, bu ñuy jënd boobu la ñuy jëndee. Nee na yow muy def loolu, Yàlla déclaré na la xur mu ngi lay xaar ci safara. Waylul mutaffifin, xur ñeel na ñi nga xam ne dañuy maanaam perte ci seen natt, maanaam dañuy nekk di indi njuuj njaaj ci natt yi ñu natt ci seen balance yi ci bu ñuy jaay. Mooy alladina, gaa yi nga xam ne idaktaalu, suñu nattee, ala naas, nit ñi, yastawfuna, dañ koy matal. Maanaam bu fekkee ne ñoom ñoo ñëw di jënd si, ñoo ñëw di jënd si, li ñuy jëndee day mat, day mat sëkk, bu ëppul moom du manqué. Waaye wa ida kaaluhumu, soo lee suñ lay nattal, suñuy natt ñeel ñi ñuy jaay, aw wazanuhum, wala ñu leen di peeseel, yuxsirun, dañ koy pertal. Am na ñu koy def ci balance yi, temps yi nga xamante ni amoon na ay peese 5 kilos, 10 kilos, 20 kilos, 5 kilos, 2 kilogrammes. Da ngay gis dafa am benn polom bu nekk ci biir balance bi, ci biir peesekaay bi, ci biir poids bi, dañ koy dindi. Soo ko dindee dina am lu ci manqué. Léegi bu dee dafa am ku ñëw di jënd ci boobu nga koy jaayee, yow nag am na boo teg ci côté ba, booy jënd boobu ngay jëndee. Nee na ñiy def loolu, Yàlla déclaré na leen xur ca safara. Mu ne alaa yadunnu, xanaa du njortu, ulaayika, ñooñu, Annahum ña ko ñoom mabuusan dañuy dekki. Maanaam ñi nekk fii ci àdduna yor ñaari poto tamaate, bii nga dóor taat bi ba mu xóot di ko jëndee, bii nga dóor taat bi ba mu jug nga koy jaayee. Nee na xanaa xamu leen ne da ngeen di dekki, xanaa xamu leen ne da ngeen taxaw si kanamu borom bi ëllëg yawmal xiyaam, wala da ngeen yaakaar na ne lépp fii lay yem rek, boo leen dee rek lépp jeex. Nee na bàyyi leen xel ne dee mi ngi leen di xaar te da ngeen dekki. Li yawmin azim, ñeel bis bu màgg bu rëy ba, te mooy bis penc. Te boobaa lu waay def fii dana ko fa fayeeku, lu waay di def ci lu baax dana ko fayeeku, lu waay defoon ci lu bon dina ko fayeeku. Kon nag yawma yaqumu naas, bis bi nga xam ne nit ñi dinañ taxaw li rabbil alamin, ci kanamu seen boroom ki nga xam ne mooy borom bi ndeefi, ñu bàyyi xel bis boobu, te mooy bis bi nga xam ne moom la Yàlla di taxaw naan kan mooy buuru tey. Ëllëg bis boobu Yàlla dina natt ñëpp, kenn ku nekk dana la fay la nga defoon. Kon nag sa yuidullah kulla minhum wa sa yajzi failan ma qad faal. Borom woykat bi naa ne Yàlla xasat naa fay kenn ku nekk lépp loo jëfoon, dana la ko fay comme ni nga ko jëfee woon. Jëlee nañ ci Abi Hurayra ba tey mu ne yoon saa sallam tere na kuy waat waat yu bëri ci jënd ak njaay. Billahi lii laa ko jëndee, ma ñàkk sama bakkanu doom lii laa ko jëndee, barke Yàlla lii laa ko jëndee, waaw duma ci am wërsëg. Nee na bëri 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 waat dañ koy tere ci njaay, dañ koy tere ci jënd. Waaw, parce que day wàññi barke bénéfice u njaay, waaye day wàññi barke ba tamit. Abi Hurayra nee na yoon dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne alxalifu manfaqatan lissilati mamxaqatun li ribxi. Nee na gëñ waat di waat rek, nee na loolu de manfaqatun, maanaam dépense la ñeel marchandise, waaye mamxaqatun lil ribxi dafay dindi bénéfice ci njaay, maanaam barke ba lay dindi, barke ba lay dindi ci njaay. Moo tax jaaykat boorta neex làmmiñ, fu mu fekk rek làmmiñ ba di jaay, déedéet, nañ moytu di jaayee làmmiñ parce que musiba la. Bala ngaa dugg ci yonent sallam lii mu wax nga moytu ko. Bu nit ñëwee daal wax ak moom correctement, mu wax ak yow correctement, boo leen dëppooyee nga jaay ko, soo leen dëppoo mu dem. Jërut waat, jërut waat, jërut waat. Waaw, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ba tey tamit moytu jaay lu xaraam, surtout période bii ñu toll léegi, nit ñi xoolatuñ li ñu wutee alal, nañ ko am rek. Xoolatuñ nu ñu ndax Yàlla bëgg na wala bëggul, ndax Yàlla nangul wala nangul de, nu ñu amee rek. Waaw, xoolatuñ ndax Yàlla bëgg na wala bëggul, ndax Yàlla nangu na wala nangul, ñoom nu ñu amee rek la ñuy xool. Waaw, noo amee baax na. Léeg-léeg da ngay dégg ma man mën naa am rek, nu mu amee baax na. Ay waay mbokk mi, nañ bàyyi xel Yàlla yonent yi la njëkk déclaré ne leen lekk leen lu lew. Yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa amalu saliha inni bima taamaluuna alim. Loolu la Yàlla wax. Yéen yonent yi lekk leen lu lew soog a jëf-jëf ju baax. Bala ngaa waaxu di dem si jàkka ji di julli, bala ngaa woor, bala ngaa jaamu Yàlla, fexeel ba la ngay dugal sa biir mu lew ba pare. Ndax su fekkee ne la ngay dugal sa biir lewut, fa ngay tëdd lewut, fa nga sa kër lewut, la ngay lekk lewut, la ngay sol lewut, wallahi soo ñaanee Yàlla doo ko sax gis, rawatina boo jaamu Yàlla tamit doo ko sax gis. Kon mbokk yi, nañu fexe ba nañuy wutee na rafet te Yàlla na ko gërëm, te tamit la ñuy jaay na fekk lu Yàlla daganal, parce que Yàlla moo wax ci Alquran ne wa ahalla Allahu al-bay'a, Yàlla moo daganal jaay, waaye nag wa xarama riba, Yàlla moo xaraamal riba. Riba nag moom buntu la boo xam ne buntu exemple la, maanaam buntu kii la kay, buntu boo xam dañ koo ber mu nekk lu yaatu yaatu. Xam naa du ñàkk danañ ci ñëw spécial riba rek ak li ko tax a jóg, parce que tey moom mooy li ñu naan corruption. Waaw, mooy corruption ci français, muy riba. Tey dafa mel ni ne mën nañu wax ne àdduna bi riba la ñuy dundee, li ci ëpp bokk. Néew na nit ki dund te fekk ne dundul ci riba. Te yoon saa sallam nee na yàpp bi lekk riba dara yellul ci moom lu dul sawara. Waaw, yàpp bi lekk riba dara yellul ci moom ci lu dul sawara, sawara rek moo yellu ci moom. Kon nag lekk riba lu xaraam la, te Yàlla ñoom dong dong ci Alquran la na déclaré naa leen guerre, fadhanu bi xarbin min Allahi wa rasulih. Waaw, Yàlla nee na déclaré naa guerre ñiy lekk riba, ñi nga xam ne dañuy lekk riba, ñoom moom maag ñoom am nañ guerre bu métti métti. Mbokk yi, kon nañ bàyyi xel moytu riba bu baax a baax a baax. Te tey am na ñoo xam ne riba rek la ñuy dundee. Waaw, riba bi la ñuy dundee, si la ñuy tabax kër, si la ñuy am oto, si la ñuy sol lu rafet, si la ñuy dundal seeni njaboot. Ay mbokk yi, te ëllëg yawmal qiyaam Yàlla ne yéen saa sallam nee na bépp dërëm boo jëlee ci foo ko jëlee ak na nga ko amee ak na nga ko ak ko dugal, Yàlla dina la ko laaj. Mbokk yi, ku ci am ay milliards ak millions lépp doon ay riba dana métti de. Mbokk yi, nañ xalaat na ne dee day am, nañ xalaat na dekki am na.
Waaw, ku ko xalaatul nag bu la neexee def lu la neex, mais nag mat naa xalaat de, mat naa xalaat, parce que chaque jour yaa ngi gis ñi ngi gas ba mu xóot di dugal fa noonu nit te kenn mësul génn ñëwaat ci yow. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel bu baax riba, nañ bàyyi xel bu baax tamit jaay boo xam ne Yàlla gërëmu ko, ak jaay loo xam ne Yàlla gërëmul loolu ngay jaay. Parce que Yàlla wax na ci Alquran ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, innamal xamru, sàngara. Sàngara nag ummul xabaayis, mooy ndeyu mbonte ñaawteef yëpp. Sàngara mooy seen ndey. Sàngara nag mooy seen ndey, njaaloo mooy seen baay. Te ñaar yooyu tey dañ ko banaliser. Tey ko am 100 francs sax naan sàngara, allahu akbar. Ko am 100 francs naan sàngara, ko am 100 francs tux. Mbokk yi, boo xalaatee da ngay tiit ni Yàlla xaraamalee sàngara ba ne moom mooy ndeyu ñaawteef yi fi ñëpp. Na sàngara képp ku ci laal rek yaa ngi ci biir bàkkaar bi. Ki ko defar, ki ko exporté wala ki ko importé, ki ko jàppandal, ki koy jaay, ki ko yombal ba nga jot si, ki ko jënd, képp ku ci laal ba mu mën a yegg si rek, nee na bàkkaar ba yaa ngi ci biir. Mbokk yi, kon sàngara dafa doon lu xaraam mook njaaloo, te nekk na lu ñu validé si suñu réew, mu doon lu doy waar, doon lu garaaw, te ñu bëri defuñu si attention. Sàngara danger bi muy def, tellement que ni muy yàqee santé, waaye tellement que ni muy lëndëmalee xelu ndaw ñi ba tey réfléchir, xel mu sell mi ñu war a am suñu boroom, liggéey si seen xel mi lu rëy rëy rëy. Ku dem bay liggéey ordinateur, di liggéey avion, di liggéey oto, di liggéey leneen ak leneen, kooku war naa génne ci boppam ay xam-xam yu garaaw. Waaye bu demee bay naan sàngara, ndax xam-xam yooyu dana génn ci moom? Ndax dina jëriñ boppam? Mbokk yi, te sàngara tey dañ koo validé, jaay ko du délit, jaay ko du lu garaaw, te Yàlla ne jaay ko délit la, jëfandikoo ko délit la. Kon lu mat a bàyyi xel la, sàngara dafa xaraam indéfinitivement, kenn sikk sàkkawu ci. Naan kook, jaay kook, jënd kook, lépp a xaraam. Kon nañ ko moytu. Kon jaay sàngara nekkul lu dagan. Carte dafa xaraam, dinañ ci taxaw nag leeral carte bi nag. Tey tuddee nañ ko tur bu nekk. Bu njëkk damier ngay dégg, PMI yi, course fas yooyu nga doon dégg. Tey nag am na yeneen, am na pari foot, am na jeu de gagne, am na tirage nangam ak nangam yi ñuy def ci portable yi, yi ñuy def ci point de vente yi, yi ñuy def ci yenn lieux yi, yépp a xaraam. Lépp loo xam ne ci gàttal, pour nga xam lan mooy carte, mooy lépp loo xam ne man damay teg, yow nga teg, ku nekk participer, après kenn gañe ko, bépp matière bu mel noonu dafa xaraam. Lépp loo xam ne man damay jëfandikoo, yow nga jëfandikoo, kee jëfandikoo, ku nekk da ngay teg sa la nga am. Damay teg sama 500, nga teg sa 500, kee teg 1000 francs, kee teg 2000 am, kenn gañe ko, lépp lu mu mën a doon ak tur buñ ko mën a jox dafa xaraam. Carte la tudd. Te carte nag wala maysir, Yàlla moom la toftal ci sàngara. Te nag carte kat bi dafa am mbir yoo xam ne ñoo liyee. Naankatu sàngara bi bu njaalooyee du jaaxal nit, bu carte du jaaxal nit, bu reyee nit du jaaxal nit. Moo tax dafa am mbonte yoo xam ne moytu ko dafay doon lu farata. Mel ne naan sàngara, lu mel ne carte bii ma leen wax yi, mboolem carte yi nag tey soo xoolee li tax ma ne dafay tiital nit mooy ña cay nekk ay gone yu ndaw lañ. Gone gu ndaw gu am kattan, am doole, am mën-mën, Yàlla xiirtal la nga am xel, mën a liggéey, war a doyloo li ngay liggéey, doyloo ko, parce que alqanaatu kanzul la yafna, doylu ndàmm la boo xam ne du mas a jeex, mbokk yi. Waaye tey dañuy xool jeunesse bi, réfléchiruñ sax ci mag ñi nga xam ne tey dem nañ ba bay waaj a dee, amuñ dara, ku leen xool bëgg leen a sarax, ñu nekk ci PMI bi, ku leen xool bëgg leen a sarax, dañuy walaakaana dellu ginnaaw lool, toskore lool. Soo leen xoolee dag leen yërëm, te ñoom sax yërëmuñ seen bopp, nekk ci loolu guddeeg bëccëg. Yow mi ndaw, Yàlla suturaal la ngay liggéey di am looy am, waaye tee nga kaa doyloo te bañ koo dugal ci carte mu ngay am lu dagan di ko dugal ci lu xaraam, mu lay jural lu xaraam. Da ngay gis koo xamante ne am na métier di liggéey di daan dooleem, loolu mooy liggéey mu lew ko loolu moom lay yëkkati dem dugal ko ci lu xaraam, te mooy carte, leneen di fa jógewaat di xaraam. Léegi yow am nga lu dagan loo xam ne tey boo ko lekkoon Yàlla may la nga am wér-gu-yaram, am tuyaaba ci jox ko say njaboot. Ba pare boo ñaanee Yàlla, Yàlla nangul la, boo jaamu Yàlla, Yàlla nangul la. Nga tourné jël lu dagan loolu dem sos si lu xaraam, indi jox say njaboot, mu dellu nag la daganoon ci yow mujj nga soppali ko lu xaraam, mu lay soril Yàlla, di la jegeel safara ak seytaane, mbokk yi.
Kon nañ moytu carte ci façon buñ ko mën a tuddee. Beneen bi tamit mooy wal ansaabu, nañ moytu tamit di rey loo xam ne dañ koy rey te Yàlla taxut. Waaw, loo xam ne dañ koy rey te Yàlla taxul. Wa ma uhilla li gayrillahi bi, loo xamante ni tey dañ koy rey te Yàlla taxut. Waaw, loo xam ne dañ koy rey te Yàlla taxul. Waaw. Wa ma dhubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam, ñaare benn baaxu ci. Li nga xam ne tey moom la ñuy wantale, moom la ñuy carte, moom la ñuy loterie, moom la ñuy boloté. Waaw, ñu tuddee ko lazlam, azlam mooy li nga xam ne tey moom la ñuy tirage, muy genre carte la, genre tirage boo xam ne dañ koy def di loterie, dafa xaraam moom loterie. Beneen bi loterie dafa xaraam, comme léegi niñ koy defee léegi-léegi ci tabaski yi, dañuy teg xar na tirage, ku nekk dugal li nga am. Su ko defee buñ tirage ne kenn na diw moo ko gañe, ñi dugaloon ñëpp perte, loolu dafa xaraam. Xar boobu boo ko lekkee lekk nga riba, boo ko lekkee lekk nga lu xaraam, boo ko rendee rend nga lu xaraam, parce que daganul ci yow, na nga ko amee moo lewut moo tax. Kon azlam baaxut, mooy wa an tastaqsimu bil azlam. Yàlla wax na ko ñaari yoon ci alquran, wax na ko foofu noonu ci suratu Maida, delluwaat waxaat ko ci aaya bi, yaa am innamal xamru wal maysir wal ansaabu. Rendi ci kaw lu dul Yàlla dafa xaraam. Lu ñu rendi xar lu muy dagan dagan, suñ ko rendee ngir ay jinne, buñ ko rendee ngir ay leneen lu dul Yàlla rek dafay xaraam, du meddi la, kenn du ko lekkati, benn jullit du ko lekkati. Waaye tamit muy naka noonu bëy, xar, nag, giléem, lu mu mën a doon te mu dagan, suñ ko rendee te fekk Yàlla taxul rek, medd na, doon la lu xaraam ci jullit bi. Kon nañ ko moytu. Waaye tamit nañ moytu azlam, muy boloot ak tirage ak wantale yooyu ñu def loterie yi, nañ ko moytu yépp nag. Rijisun nee na sobe la, min amali cheytaan, si jëfu cheytaan. Nee na lii mu la wax fii yëpp ay sobe la, ay sobe la yoo xam ne dafay taasal nit ki, dafay taasal jullit bi. Kon yow jullit bi, waay waay ngal la waay, bul taasal sa bopp, parce que tey bëggoo nga solu ba rafet génn ñu tuur la ndoxu foos, bëggoo nga solu ba rafet génn fo ndoxu fóotit na baw sa kaw. Kon yu mel noonu ni nga ko bëggeewut, waay waay jullit bi nga doon na doonal jullit bu sell, bu set wecc, di liggéey, di ñàkk, di jariñu, te lépp mu dëppoo Yàlla, ngërëmal Yàlla, nga bañ see rax loo xam ne dalay indil problème. Comme ni soxna si Omar ibn Abdul Aziz waxoo daan wax, Omar ibn Abdul Aziz daf dañ nañ mooy ñi kat cinquième xulafaa rashidin, ndax maandu, ndax ragal Yàlla ci njiit gam ko doon. Dem na ba azaka kenn amatul koo koy jox, koo ko jox da ngay wër. Moom bu daan xëy soxnaam danaan ko mën nañoo mun xiif, mën nañoo muñ ñàkk, waaye mënuñoo muñ safara. Loolu mooy lan? Mooy boo fi indi ci biir kër gi, loo fi indi na dagan, na lew, na jaar yoon. Bu fi indi mukk lu daganut, lu lewut, lu jaar yoon. Kon loolu ngalawaay kenn ku nekk war nga koo seet ci sa diggante ak sa borom. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Yàlla nee na fajtani buuhu, moytu leen yooyu noonu yépp. Waaw, hu bi dafay dellu ci rijisi, moom mooy damir bi day dellu ci rijisi, muy sobe bi. Moytu leen sobe yooyu yépp, laallakum tuflixuun, ndax ngeen texe. Boo leen moytoo sobe yépp, Yàlla dina def ngeen texe. Beneen bi nekk ci sew sew njaay mooy liñ naan riche, muy njar, muy njar. Waaw, muy tricher ak lan ak fen. Di jaay la ngay jaay nga ciy fen. Mooy yëre bi dafa xotteeku, waaye lem nga ko ba bu jekk na dara nekku ci, moom kay aka baax, dara nekku ci, te fekk ne dafa am ayib, waxo ayib ba. Su boobaa loolu yaa ngi jaay ci kaw fen, dafa xaraam. Maa xar bi danga koo gonfale ba mu fees tepp, am na ne fii ak suba day peer, nga ñëw jaay ko ci tàng-tàng bi noonu, naan dafa duuf, dafa fees, yaa ngi def lu xaraam. Jël fas bi wala mbaam bi, solal ko tuuti sàngara muy cëppi cëppi, nga naan dafa sawar, dafa nangam, te lii nga ko def da nga ko dorogee. Yooyu yëpp dafa xaraam, parce que yaa ngi koy jaay ci kaw fen. Beneen bi mooy jaay ci kaw am soow mu piire mu jaar yoon, nga dem sotti si ndox rax ko naan soowu piir la. Maa nga jël lemu piir dem toggaat ko defaati suukar naan lemu piir la. Wala nga dem jël lu primé loo xamante ni datam jeex na bu yàgg, nga ñëw di ko jaay. Moo xam pharmacien nga, moo xam boutique nga, moo xam cantine, moo xam lu mu mën a doon, yaa ngi ci lu xaraam, yaa ngi ci loo xam ne yéen sallam nee na man ghasha fa laysa minna, képp kuy njar di tricher bokkoo si ñun. Kon nag ngalla waaye nañu ragal Yàlla ci li ñuy def, nañ seet Yàlla ci li ñuy def, ragal Yàlla te xam na ne bàmmeel ak ñuy xaar, xamal na ne ëllëg yawmal qiyaam audit bu mag baa ñuy xaar, te mooy audit bu borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, defal ñu tawfiq ak taysir ak najaax, may ñu ñu seet Yàlla ci lépp lu ñuy def. In uridu illa al-islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi Tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.